Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii ci NGB, jël si xale bi nga xam ne mooy njaxas gi, muy champion macha Allah. Bi mu duggee ci làmb ba tey, muy wonewaat boppam ci biir làmb bu baax a baax a baax. Boobaak léegi macha Allah mi ngi série de victoire, plus de sept combats macha Allah, déggagul muñal, waaye di mobiliser mobilisation bu am solo. Tout récemment, dernier combat am, gis ngeen ko moom ak Armée 2. Avant loolu gis ngeen ko moom ak Sawalo, waaye avant loolu gis ngeen ko moom ak Boy Faye numéro 2 ak yeneen combat yu bëree bëree bëri, moom ak Brice Diouf. Bëri na lamb zera, bëri na combat yu ñu mën a tudd ci biir sept combat yi. Mu bëri nag premier grand combat am, mu war koo def le 5 juillet. Loolu kan moo ko tëgg? Bamba Milano, borom Milano production, nga xam ne depuis mu ñëw si làmb ba tey macha Allah mi ngi participer ci développement wu réew mi, di boole ay xale yoo xamante bi nii ci saison bi gàtt gàtt dina def 4 journée wala 5 wala 6 journée. Loolu nag ku koy def dañ laa war a jàppale. Mu boole ko ak xale bi nga xam mooy Modou Feugeula, waaye am na ci beneen combat Ibou Afia numéro 2 ak Fils de Langsane, ay lamb yu neex a neex la 5 juillet ñu defoon seen première jàkkaarloo. Xale capable, maa ngi lay waa ay waay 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 njaxas gi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tur yu bëri nag boo ko déggee mën a bëri.
Mooy njaxas gi rek, njaxas gi bàyyiwul dara. Waaw, mooy loolu. Ange billahi mina sheytaan rajim. Gannaaw bañ sant Yàlla, jur si yonent bi, mu daan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméraman Talla ak képp kuy seetaan Gaston Production, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu dañuy sant waa NGB bu baax, nuyu leen bu baax a baax, waa Cité Bissap, waa Bentali, waa Biscuiterie, HLM, waa HLM, waa Grand Dakar, ñaari tali, Bopp, Colobane, zone A, zone B, Taïba, bàyyi ñu kenn, fépp fu bool bool nekk nag, suñu mbokk bool bool, waa bool, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, waratina waa Touba Ndioriñ bi ma dëkk, waa Touba Kër yaa xam, bàyyi ñu kenn, nangal ma fépp fu bool bool nekk rek, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nawatina sama mbokk séeréer waa Jonwaar, sama mbokk yaay waa Saloum, ñuy nañ ñëpp, képp kuy Saloum Saloum, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ngay waaj combat le 5 juillet sa diggante ak Modou Feugeula, lan moo leen boole?
Waaw, Modou Feugeula lu ñu boole mooy amaana làmb ñu boole rek. Waaw, ñu mu doon suñu jaar, waaye ñu war a jàll, ñu xool suñu kanam incha Allah.
Mais jaar waay nga wax de, loolu est-ce que dina yomb?
Waaw, parce que soo déggee mën a jaar, parce que liggéey nañ lu ñu war a mën a jaare si koom keneen ku dul moom, liggéey nañ loolu. Waaw, parce que ñun lu ma koy wax signature bi laa koy wax rek, ñun xaar ñu ko am combat entraîné, am combat entraîné, ñàkk am combat entraîné, lamb suñu liggéey la.
Ok, seetaan nga ay combat?
Waaw, seetaan naa ay combat am. Waaw, man moom mbër moom su ma la jëlee damay seetaan sa combat des fois. Waaw, damay seetaan sa combat, xool say faay.
Du ma ko xool.
Non, man mooy loolu. Man moo daan tax man damaa tarbiwul bëre, man yàgg ànd ak ay mbër. Waaw, moo tax lamb moom du ma si bàyyi dara, lépp laay def.
Ok, bi nga seetaanee ay combat am, lan nga gis ci moom?
Waaw, su ma seetaan ay combat am, gis naa fi ci moom loo xam ne foo xam ne war naa fa mën a jaar, te incha Allah noonu laay def rek. Am na loo xam ne kenn du dem gerte yóbbaale di wax say arme, mais loolu baa ma téeku pour man rek. Après incha Allah le 5, Yàlla bu may ñu tal fekkee ma wane ko.
Comme seetaan ngay combat, dernier combat moom ak kan la?
Dernier combat moo Siteu la, Siteu bu 200, Siteu 205.
Avant loolu?
Avant loolu, est-ce que bëriwul ak ab kii booy Malika bi?
Ton Siteu wala?
Ton Siteu xam ama bu Malika daal. Seetaan naa combat yi daal, mais mu ma la wax nii nag loolu waaw.
Ok, am na solo. Muy mbër boo xamante bi nag ñime na la lool, keroog seetaan naa seen.
Waaw.
Ñime na la de.
Waaw, man moom neex naa ñeme quoi, parce que moom ku ma tiim ñeme ma. Waaw, mais lu may wax rek, suñu dalantee rek nga xam ne góor gu dëgg nga ko sëkkal.
Mais est-ce que fi nga jaar ak ay buuba ak boo yooyu noonu, est-ce que mën nga faa jaar ak booy bi?
Moo daan ta barki alxuraanu karim, du waxuma ko, teguma ko fenn, mais moo daan man damay entraîner. Man damay entraîner bu baax a baax, ñàkk entraîner, ñàkk combat entraîner, am combat entraîner. Man làmb laa def sama lépp, te daa booy taxaw dañ ma yaakaar, moo tax du ma fooyee làmb. Mu daan tax man du ma fooyee làmb, barki alxuraan. Moo daan su ma doon fooyee làmb instant ba mu amee ndog-ndog, ba ma bëree trois combats am ndog-ndog, fa laay bàyyee làmb wan ginnaaw làmb, barki alxuraan. Moo tax man làmb daf ma jaral, te combat bi, grand combat bi, gars yi su ñëwee la 5 danañ xam ne kii làmb ji da ko jaral.
Mais boo jógee NCB bi yépp dañuy jóg, lan nga ji booy yi?
Waaw, NGB, xam nga lu may wax, lu ma la yàgg a wax rek, gars yi maa ngi ñoom ay mag rakk lañ. Suñu xewlee damay dem, ñoom man suma xewlee dañuy ñëw, parce que famille la quoi, famille la. Te damay ñaan Yàlla fa affaire bi Yàlla na gën a dëggu. Waaw, le 5 mbooloo bi yëpp ñëw, ñu daan incha Allah mun a dem suñu yoon incha Allah.
Ok, ci xeex wala bëre wala?
Waaw, combat bi nag foog mu duma ko, barki Serigne Bamba. Dumaagu Dumaaguma mbër, mais combat bi foog mu duma ko, parce que daa am lu taxaw saaga ma, ne ma nii laay nangam taanee ndeyam def ko.
Rek nga ne da nga koy duma.
Loolu noonu Loolu foog mu wan moom, foog mu taxaw ma ak moom jeexaat ba pare. Waaw, parce que waaw, moo dafa fëgale man barki alxuraan wax naa la keroog signature bi nga foog damay caaxaan. Barki Serigne Bamba di nga xeex par force. Bëre bi soog a ñëw, mais xeex moom di nga ko def par force. Li nga taxaw di ma saaga, di saaga samay entraîneur, loolu dinaa la ko dinaa faj Modou, dama koy faj par force te dinaa la ko wan nag.
Mais yaa ngi bi fekk ku bëri crédit nag.
Waaw, loolu laa combat bi, xam nga combat bi ñëpp ñu ngi koy xaar. Dama bëgg combat bi jar meilleur combat, meilleur combat saison bi. Waaw, dama ko bëgg. Waaw, bëgg naa meilleur xam nga dañu doon wax ma buuba mooy meilleur combat, mais bii laa bëgg. Dama bëgg combat bi doon meilleur combat boo xam ne day am ardo ñëw, am bëre am ñëw, arrêt ak ñëw. Man dama bëgg loolu.
Ok, mën naa mel ni comme combat Fils de BM bi ak Jinne bu Ndaw wala sa combat ak Bouba.
Waaw, man loolu laa bëgg parce que bëgg naa ñan dem ardo ñëw, ku ne xam moom xam naa musul dem ardo, moom musul dem ardo, mais dama bëgg ñu dem ardo di ñëw. Moo daan man su may gis sama deret damay gën a fippu, damay gën a doon gaynde. Barki Serigne Bamba. Te moom dafa réere mbir, mais combat bi nii dina xam lu bëri. Noonu la wax naa la ko de. Combat bi dama ko bëri si ay 2 minutes. Combat bi di nga ko bëri ba mu neex, di nga bëri 3 5 minutes jëm kaw. Du combat bi ñëw rek jeex de, di nga xeex, di nga bëre incha allah.
Ok, mais yaakaar bi booy yi am ci yow, sa premier grand combat ngay génn, nan nga war a génn? Parce que dañuy gis buñ la dugalaa ci ay bis, mobilisation bi day takku, mais tey sa bisu bopp la. Loo war a wone? Parce que fii nga mën a jóge tey tàkk ba faaw, moom tamit fii la mën a jóge tàkk ba faaw.
Moo anta yow amaana lu la réer si man xawul bëri. Soo xoolee sama combat taxawoon na maag sook boobu mu ma fekk Gambie. Supporters yi ñoo ne combat bi ah man du ma ko bëree.
Combat bu baax lan la xañ nag. Kooku mënoo am adversaire bu ko.
Waaw, ñoom du ma ko bëree. Moo woo leen nee leen la moo tax du ma ko bëree, ñu ne moom ñoom grand combat lañ bëgg. Ñoom am nañ grand combat, moo tax ma leen combat bi seen combat la. Léegi ñoom ñoo rek combat bi seen combat la. Man la nekkee seen combat nañ ñëw diw premier diw tribune bi, diwal ma ko ba mu fees dell, ma bëre bëre bi daan daan bi. Loolu rek laa leen sas. Yéen a doon bañ combat bi, indi naa leen combat bu baax. Grand combat ngeen doon laaj, am ngeen ko. Leen rek laa leen sas, ñëw leen en masse, ñëw leen en masse. Su la ñëwee en masse mu bëri bëri bi daan daan bi incha allah.
Kon suuf gi mën nga koo duy ba mu fees del, doo ko bokk ak kenn.
Loolu de laa bëgg, bëgguma ko bokk ak kenn, ma ko bëgg a diw ba mu fees dell. Bii gannaaw combat dama war a wane sama bopp. Moo daan ta yow leer na leen am na boo yoo xam ne ñoo duggandoo si làmb, mais dog-dog moo tax ñu raw ma, mais du question de dara. Te supporters yi ñoom xam nañ loolu, te combat bi xam nga ñoom xam nañ loolu, parce que ñoom xam nañ combat bi lu ñu war a jóg mooy lan, mbooloo bi. Mbooloo bi ñoom ñu ngi ciy nekk bu baax, parce que instant yi mbooloo gi yëpp dem na. Waaw, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di wax xam naa fii ak semaine bii di ñëw gars yi dinañ dolliwaat bolok incha allah.
Incha allahu rabbi. Yéen ñaar bu ngeen ñëwee ci wure bi, kan moo dàq wure?
Moo daan ta ku maa moom du question la dara nag de, si jour boobu dafa ma dara, mais moo daan ta ku xool samay combat, xool combat xam ne bëree bokkul.
Non, man kay damay laaj rek.
Maa ko ëpp lépp.
Moom mi ngay seet.
Moo da fëgg la barki Serigne Bam, wax rek nga ma ëppale si làmb ji, wax rek, wax ak ñaawaay rek nga ma ëppale si làmb ji, te dama la koy may. Mais su arbitre sifflé nga.
Ayca, ñi ngi woon ci bëre bi de, yéen ñaar nga ne yow yaa ko ëpp lépp, di nga ñëw ci liste bi. Ah, da ngay bind liste, yaa yeggale liste bi.
Barki Serigne Bamba, kooku xooluma ko si dara. Moo daan ta làmb moo waxul dëgg rek, mais làmb su waxoon dëgg instant yi dépassé naa fi yëpp. Mais dama koy santaat yàlla bu baax a baax, damay santaat yàlla bu baax a baax, xam ni yàlla moom lu mu la defaral rek da nga koy jëroo. Te ñun ay taalibe lañ, ñun ay taalibe lañ, dañuy nangu ndogal. Waaw, mais li si kanam raw lu bët.
Ok, bu ngeen ñëwee ci xeex bi.
Moo daan ta maa mun, maa ëpp doole, maa daax xeex. Moo daan combat bi dama si pare côté bépp, parce que premier grand combat la. Juum waruma, dama ndam rek moo ma si arrangé incha allah. Te maa ngi tàllal sama loxo nag ñëpp ñu may ñaanal, waa Waalo bàyyiwuma kenn, waa Jonwaar, Diouroup, bool bool yi bàyyiwuma kenn, Réfane, nangal ma, Mérina, Touba Toul, bàyyiwuñu kenn, képp kuy bool bool, Touba Ndioriñ, kër yaa xam Caar, Njooj, ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Combat bi ñun ñaanal ñu yàlla may ñu ndam, parce que combat bi bëgg nañ ko trop te soxla nañ ko bu baax a baax a baax.
Looy wax Bamba Milano aussi tamit, moom mi am fit, maanaam ne Assane Tall mii gis naa li muy mobiliser, dama koy dugal grand combat, lan nga koy wax pour dalal xelam?
Waaw, Bamba Milano moom dama koy santaat bu baax a baax, parce que moom mi def lii nag dinaa ko won bu baax la lu mu def du ko rëccu. Waaw, combat bi, grand combat bu ma jox, dinaa ko wan ne yéex nañ man, yéex nañ ma jox grand combat. Su bis ba naa ko wan incha allah.
Kon da nga bëgg a woon promoteur yi ne leen man mbëru grand combat la.
Barki Serigne Bamba, le 5 ma wane loolu. Le 5 gars yi lu ñuy wàññi. Incha allah le 5 dinaa wane loolu.
Kon booy yi mobiliser yëpp, yow sa tour dina dugg ci booy yooyu.
Ba le 5 mu daan, ba le 5 loolu leen laa lay ñaan, su ma daanee boobi jëlal public bi yëpp.
Incha Allah.
Man kay boo commencé tous wala nga dugg si, dinaa ne la ana booy.
Waaw kay, defal loolu. Defal loolu.
Dugal, dugal ci liste bi.
Waaw, moo daan dañuy sant waa Grand Bécaye, directeur cinéma, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Laay Sall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Pape Abdou Boy, président Pape Abdou Boy, ñu ngi lay ziare, di la woo bu baax a baax ba. Ñeex communication, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Pël, Pël sama grand Pël mint Amazon, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Bas Gueye, ñu ngi lay woo bu baax. Kéba borom HLM, Papa Jaxate borom Bologi, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Aliou Sy, ñu ngi lay woo. Moussa Brisque Bëm immobilier, ñu ngi lay woo bu baax. Fallou Super Hasard, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Thié Mbay Cere, ñu ngi lay woo bu baax ak Sabali. Waaw, ñu woo sama mbokk câbleur yëpp, di ko di wax kii Alaaji Wilaan, sama patron, ak Libas, nañ jàpp si bolo gi bu baax a baax a baax. Waaw, di woo Pape Massar Impact Pic, ñu ngi lay woo bu baax. Ousmane Sy Jesner, ñu ngi lay woo bu baax. Yaama Fashion, Yaama Fashion, combat bi sa combat la, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Waaw, kooku rakku Pape Thiaw la, Pape Thiaw entraîneur international, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Di woo waa Géejawaay, mafia Thiéry bi, waa Géejawaay, sama yaay fu mu dëkk, waa Géejawaay, ñu ngi leen woo bu baax a baax. Sama booy diaspora bi, waaw, bàyyiwuma kenn, booy diaspora bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di leen wax nañ ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Kourma borom France, Kourma, ñun amuñu sa fay, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Jean Baptiste Diouf, monsieur le maire, ñu ngi lay woo bu baax. Badara Gadiaga, woo nañ la bu baax a baax. Yaas, waaw, lii gannaaw combat la moo daan foog ñëpp ñëw. Waaw, Yaas, ñu lay woo bu baax a baax. Yaa Diallo, yaa Diallo, ñu ngi lay woo bu baax. Alioune Badara Sarr, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Omar Diaw, Omar Diaw, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Pape Abdou Boy, ñu ngi koy woowaat bu baax, suñu président. Waaw, Junior Diakhaté, ñu ngi lay woo. Aliou Keita, waa axlu bi, Aliou Keita, waa axlu bi, combat bi seen combat la, bu leen si maya dara. Waa axlu bi, dama leen bëgg di leen gis yéen ñëpp axlu bi. Waaw, di woo seen président axlu bi, xam nga lépp nag. Waaw, di woo Ndiago Maroon, Ndiago Maroon, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ndiogu Ndiogu stade, ñu ngi lay woo bu baax. Moo daan di woo suñu grand Lac Rose, Lac Rose, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax, nga jàpp Lac Rose, di la wax yow xam nga lépp, yaag Thiat Boy Bambara, Lac Rose, Thiat Boy Bambara, Noiro, Tafa Boy Bambara, yéen ñeent ñooñu, ñun yéen nañ am, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Combat bi loolu ci jàppee bëgg nañ. Waaw, soxla nañ seen présidence bu baax a baax a baax. Souleymane Bakayoko PDG, ñu ngi lay woo bu baax a baax, Souleymane Bakayoko. Di woo sama ñaari rax yi dañuy bëre, kenn ki day bëre dimanche, kenn ki day bëre lundi. Sniper day bëre dimanche, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, ñu di woon ñaanal Yàlla may ko ndam. Samba Thiaw day bëre lundi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Moo naan nga ñu ngi woo sama gaay nag, sama booy ma booy dañuy cotiser, dañuy jël seen xaalis cotiser ko. Ñu ngi leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen nuyu bu baax a baax. Gars yi, képp ku ci def sa dërëm combat bi, barki Serigne Bamba, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, affaire bi ful borom bi yokk ko. Xam naa lépp nag, mais amaanaam dañoo mënul wax, dañoo mënu mënuñu tudd tur ñëpp, mais gis naa lépp te maa ngi dégg lépp. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax.
Comme yow.
Mbër yi am combat équipe bi yëpp yëpp, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Combat booy Dakar bi nag, ko booy Dakar di la sox combat, ñun mbëri dañ ko soxla. Yàlla na la Yàlla defal ndam bu seddu guy.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, noo gisee combat Ada Fass ak Liss Ndiago?
Ada Fass, Liss Ndiago, waaw, combat gis nañ shooting, gis nañ lépp. Waaw, mais di ñaanal Ada Fass Ndakaaru, Yàlla borom bi may ko ndam bu seddu guy. Waaw.
Shooting yi noo ko gisee?
Waaw, gis nañ instant Ada Fass suñu xel dal na la, di ko wax bu mu bàyyi dara, na fàtt fépp rek. Waaw, luñ gis moom Ada suñu xel dal na bu baax. Ñun waa NGB, Ada suñu xel dal na bu baax, instant fattal fépp rek, yeggal lu si des, incha Allah.
Macha Allah, ayca, kontaan naa ci yow. E woo leen ma seen mbër mu bees moomu yow, ma tëj ak moom. Baax na, woo leen ma ko, woo leen ma ko mu ñëw, woo leen ma ko.
Maa ngi woo papa doomu Alaaji Njugo Ndooy.
Macha Allah, ayca, génnal taala, bàyyil xel, bàyyil xel, bàyyil xel, ayca.
Siyaar, delloo siyaar bu baax.
Lépp jàmm.
Tawfeex.
Kañ ngay bëre?
Waaw, man lundi laay bëre. Waaw, njaxas gi mooy bëre la 5, Sniper génn la 6, man ma bëre la 7, incha Allah bu soobee.
Koy bëreel?
Man ki may bëreel caatu xayra, mais dama kontaan si moom quoi. Ndax man sama avance dama dem CNG, nit jël ko delloowaat ko. Moom mu am courage ñëw jël ko ak ay mbokkam quoi. Dama koy ñaanal bu baax mu am jaam, am tawféex. Waaw, ànd seeg mafia dof geng bi, ñun mala sum waaye dof yi rek la ñuy topp. Noonu la demee nag. Am mbaa ñaax la. Waaw, dama koy wax moom sama melentaan yi buñ ko matee fu mu jaar day soli xaftaan. Waaw, noonu la demee, foog ma yëngal town bi, noonu la demee.
Bilaay pare nga fépp.
Waaye pare naa fépp, foog ma damm taabal yi, micro bu ndaw bi for gerte caaf yi. Waaw, day daw rek ñuy dem. Waaw, barki.